Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar ba léegi. Xam naa Yàlla dogal nag ñu ñëw ci benn place, benn dëkk bu spécial ci Sénégal, waaye ñëw ci benn place bu spécial. Tey ñu ngi fii ci Typ Saloum, ànd ak sunu sëriñ Oustaz Nourou Ndaw, muy ziyaare si sëriñam. Ñun moom day ziyaare si sëriñam góor a gën, mais ñun sunu sëriñ lañ àndal, muy Oustaz Nourou Ndaw. Yàlla dogal nag bu ngeen gisee taxawaay bu rafet bi, ñii ñooy mbokk taalibe yi nga xam ne Oustaz Nourou Ndaw moo leen jàngal. Ñu ñëw fekk si ko ci dëkkam bi nga xam ne moom fi la jàngee, sëriñam jàngal ko, muy sëriñ góor a génn. Garab gi ñu taxaw, ñu ngi koy woowee dimb. Dimb nag garab gu am solo la, garab la goo xam ni ci olof yi peut-être buñ ko laajee bëri na yoo xam moom lay faj, ndax ñu ngi ñëw ci taat bi fekk ñu xas ko xas yu baree bari. Kon garab gu am solo la, mais gii dañ koy woowee dimb nooru. Li tax ñu koy woowee mooy sunu sëriñ, yàlla na Yàlla yokk wéram, Oustaz Nourou Ndaw, fii la daan beru di jàng si. Xam-xamam bari daan na ko jàng see fii ba Yàlla dogal Serigne Cheikh. Waaw, fii lañ ko daan pini. Waaw kay, loolu la caméraman. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Bu Serigne Cheikh daan ñëw di seet si Serigne Gora Guène, moom ci dim taatu dimb gi lañ koy pini, moom mu toog fi di jàng alxuraan. Moom daawul dem bokk ca ngan nga. Tey loolu may na ko lu bari. Ñu taxaw ak jëmm yii nag, xam ñu xam dañoo jóge ba Thiès, ñëw doon ziar si barab bii nii muy dimb nooru. Wax nañ ni ci doom yi mooy dimb gi gën a neex ci dëkk bi. Kon dañuy bàyyi rek ak benn mbokk mu joxe ban yëg-yëg la waa daara ji am tey bi ñu ñëwee fii nii, Mansour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal itam mbokk mi nga xamante si ni moo ñëw fii pour couvrir ñu événement bi. Wax dëgg Yàlla, ñu am contentement bu baax a baax a baax, am suñu yëg-yëg daal kawe na lool sax. Wax dëgg Yàlla, ànd ko ak mbokk yi nga xamante si ni ñu jël seen doole, dagg seen temps, jugee ba Thiès, ñëw démb ba léegi ak coono beeg yëpp, mais yëguñu ci dara. Te fi mu ne nii léegi ñu ngi fas yéenee dem pour jaayante ko ci organisation bi ak waañ beeg yëpp. Wax dëgg Yàlla, ak barab bi nga xamante ni tamit képp ku dégg dëkk bi rek, barab bi daf lay def kaa ba boo ñëwee fekk tegoo fi sa tànk rek, day mel ni yow sa xel du dal, parce que anecdote biñ la ciy wax à chaque fois, fi la ki nga xamante si nii amoo ku dul moom, fi la daan toog di jàng. Comme ni ko mbokk mi waxee léegi, fi lañ ko daan pinee, te moom saa bu la ko dee nettali, daf koy nettali ak fierté. Kon loolu naqariwu ko woon, wala même bu fekkoon ni sax diis na ci moom, waane fi mu ne nii daanaka mbégte lay nekk, parce que lépp loo xamante si nii rek am na ko, loolu moo ko may, parce que nangu rek moom moo am solo, rawat na nag nga nangul sa kilifa. Waaw.
Mansour, nangu moo am solo, nangul sa kilifa. Loolu moo waral tey waa daara Oustaz Nourou, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp bàyyi la ñuy def, ñi mënul ñëw yónnee seen xaalis, ñi ñëw tëj seeni kër 2 fan pour nangul seen Oustaz. Macha Allah, Moustapha Wane, Oustaz dafa am njariñ si nit. Sëriñ mooy ki la jàngal. Ki la jàngal, arab yi dañuy wax ne kooku mooy sa sëriñ, mooy sa kilifa. Ñu wax arab yi wax ne xum lil muallimi wa fihi tabjila kaadal muallimu an yakuna rasula. Kon comme nag moom ki la jàngal daanaka yonent la si yow, bi ñëwee ba fi yow, ban yëg-yëg ngay am ñëw ki la jàngal nga fekk si moom fi ñu ko doon jàngalee?
Waaw, salaamaaleykum rahmatullah. Xam naa ñu ngi nuyu ñëpp, di leen baalu àq, leen ko baal. Xam naa di am mbégte ak kontaante ci ñëw ci bisu tey bi, mu nekk bisu mbégte si ñun, ndax ku ne xam na ni oustaz moom mu ngi koy defal sëriñam, waaye ñun moom lañ koy defal. Moom sëriñam lay ziar, waaye ñun moom la ñuy ziar. Xëy na ñi nga xam ne ñoo mujjee juddu xamuñu maam Góora, waaye moom la ñu xam, parce que moom lañ tollool, moom lañu fekk jamono. Kon ñu ngi koy ziar te di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan bi, yokk wér gi. Mu mel ni comme ni nga ko waxee, sëriñ dafa am solo, wala boog kilifa dafa am solo ci njaboot, ndax comme ni nga ko waxee sànq, waykat bi moo waxoon ni na nga màggal sa ki la jàngal, borom xam-xam, na nga ko màggal, nga jox ko cër bi nga xam ne moom la yeeyoo, parce que xaw tuuti rek jàngalekat nekk yenent. Kon nag jàngale dafa nekk loo xam ni cër bu rëy la, parce que mooy li fi yenent yi bàyyi, te mooy ndono boobu noonu di xam-xam. Kon nag képp ku la koy jox rek, respect bi war na ñëw, cër bi aussi war na ñëw. Kon nag ñu am koo xam ni wax dëgg Yàlla mun ñu wax ci moom, parce que ñun ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk soo toogee sentir nga ni defal naa loo xam ni ndey defu ko ci yow, bàyyi defu ko ci yow. Te loolu ku ci nekk mën na koo xool ci sa bopp. Ba tey loolu di law ba mën nga ni région boo dem ci Sénégal fekk fa ay njabootam yoo xam jàngal na leen, ñu nekk fa di fa daan seen doole. Ñii yëngu ci wàllu xam-xam, ñii yëngu ci yeneen métier. Ndax daara ji boo xoolee lépp mu ngi ci biir. Waaw, jàngalekat yaa ngi fi, maçon yaa ngi fi, menuisier yaa ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Ba ci caméraman bi taxaw ci daara ji la.
Kon loolu lépp dafay wane ni daara ji moom moo yaatoo noonu. Kon yomul ci jàngal la kese, waaye jàngal la ak teg la ci yoon boo xamante ni soo ko toppee mën a réussir. Kon loolu tamit ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Wax dëgg Yàlla, suñu xol moo fees te dafa nekk koo xamante ne ñu ne mën ñoo wax ci moom, parce que nit boo defalee lépp, defal la loo xamante ne nii ndey defal la ko, bàyyi defal la ko, kooku sooy wax ci moom xëy na sa xol dafa am foo xamante ni foofu lay yegg. Moo tax mun ni di wax ci moom lu bari, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk fanam, yokk wéram. Lii nga xam ne ci la nekk te moom mooy ndonoom, te loolu la bëgg, te mooy xam-xam bi di ci yëngu. Te yaakaar naa boo bëggee nekk waayam sax mooy na la gis ngay naw nab nabi ci xam-xam. Loolu Yàlla na ko Yàlla barkeel ba ñu dem ba ñi raw ci réew mi yëpp nekk ay ndongaam. Yàlla mën na ko. Ñu ngi koy dellu di ko ñaan Yàlla, Yàlla gën a guddal fan bi, yokk wér gi, yokk sutura bi, incha Allah daara ji di gën a law rek, incha Allah xam-xam bi di gën a barkeel. Su ko defee ngeen baal ñu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Daara ji di gën a law, di gën a yokku, te yaakaar naa ñu ngi ci yoon bi. Kon nag loolu lépp ngërëm li ak cant gi dañ koy delluwaat suñu sëriñ. Comme ni mu ko waxee rek moo ci am solo. Oustaz Nourou Ndao dafa nekk jëmm joo xam ne li ñu def si moom, moom da koy yéene di ko def si ñun. Tey jii fexe na ba ñi war a continuer di jàng ñu ngi jàng. Tey foo demee, wax naa ne ba France actuellement ay taalibeem ñu ngi fa, ñoo xam ne ci daara ji lañ jàngee dem di continuer seen mission. Tey foo dem ci Sénégal, ci région yi, ay taalibeem ñu ngi fa sax di def mission, di jàngale. Tey ku ne ci daara ji doo gis kii daara Oustaz Nourou laa jóge nekk koo xam ne ku amul métier la. Koo ci gis tey mu ngi am métier, koo ci gis tey mu ngi jàng ak di jàngale. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal ba ñun waa daara ji li ñu yéene ci moom lépp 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 ñu matale ko. Ne da ngay gis koo xam ne buy ñëw sax di dem Typ Saloum, kontante gi mu ciy àndalee, coono bi li muy sori sori doo ko yëg. Doo ñëwee doo tal lekk, doo tal naan, ndax lan? Da nga naan man Oustaz Nourou lay defal. Kon nag loolu Yàlla bu coono bi réer, te incha Allah ñun gëm nañ ni lépp lu ci waaye def benn dina lu ko fulal. Waaw, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Loo ci def rek sunu borom moom moo la koy wutalal. Kon nag Yàlla bu coono bi niil, liñ ci def ci xaalis, Yàlla dépense bi bu mu niil ci barkente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waa daara ji ñoo ñëwoon ziar si, mais dañuy continuer ba tey demaat ci yeneen i place, demaat ci yeneen i programme. Comme ni nga ko waxee, waañ yi mu ngi ñuy xaar, séddale ndox yeeg boisson yi mu ngi ñuy xaar, kaamil ba mu ngi ñuy xaar, conférence mu ngi ñuy xaar. Kon ngeen teg foofu seen baaraam, ñu dem te ñëw ànd ak waa Challenge Vision. Merci beaucoup.